Production moo woote le 22 octobre diggante Niang bu Ndaw ak Bour Sine. Production yàgg naa woo ci bés bu mag. Daanaka fa gas maa ngi koy nuyu bu baax. Waaye Fallou Ndiaye promoteur numéro 1, jërëjëf. Mansour Ba moo ne la jërëjëf. Léegi production, jërëjëf. Ak loolu laa ngi jégalu ñëpp. Ñu ma fa jox nañu ma jégal. Jandeer Production. Jandeer Production moo tëgg fii le 19. Aliou Seye 2 ak Modou Anta. Aliou Seye 2, Modou Anta. Jandeer moo ko tëgg le 19 fii ci arène nationale.
Ay ñanga. Xaar ma jox ko. Ay ñanga.
Waaw, moo tax tekki na téere.
Quatre coins, quatre coins.
Lay taxaw benn.
Coin bu nekk benn coin, mais fii lay njëkk.
Sidi defal ko nii.
Non, boo ko defee noonu duñ naaw Lamine, nii nga koy def.
Waaw, mais su ma dee Youssou
Garaaw, garaaw.
Ordinaire yi bon nañ.
Waxi mag dem nañ jaari baata war na mbaam lu waaye doon jaay yee ko lam. Ibulaay ngi nii, Youssou Ndour a ngi nii, Mor Kanka ngi nii, Pierre Malick a ngi nii. Ay ca Youssou Ndour.